La bon, ma El Hadj Abdou Aziz Diop, commerçant Marzeng. Bon, teewaay bi li ko waral rek ñaari mbir la. Dañu nekk ci marché bi di fi liggéeyee ba pare dëkk ci koñ bi. Waaw, loolu moo tax tim suñu sœur tim kii woote bis bi muy Ndeye Camara, ñoo taxaloo kër quoi. Étage bi fi lañ dëkk. Bon, sama frère yi ñoo fi nekk. Léegi ba pare ñu nekk ci marché bi di fi liggéeyee, mu am bés bu mel nii tim ñëw wax ñu ko, moo tax ñu ñëw teew fii. Kon dañ koy teewee ñaari casquette. Benn bi dañ fi teew en tant que dëkkandoo, en tant que tim suñu jigéen. Beneen bi tim ñu teew fi en tant que tim nekk ci marché bi di fi yëngatu, incha Allah. Non, mënu ko impacter parce que ñun ànduñu kenn, politique ñu. Ñun dañu yore suñu ay moyens, ñëw yore suñu place di liggéey. Bon, ku am sa programme wala nga seet suñu en tant que nit ku nekk ci marché, nekk délégué, boo ko seet day ñëw toog déglu la. Waaw, parce que nekk ñu pour kenn ku ñu dañ fi nekk pour ñëpp. Yaa ngi dégg? Parce que tam da ngay tëdd njaaxaanaay. Boo fi nekkee, ki fi nekk maire bu la soxlaa ñëw am lu bëgg a waxee yow, da nga koy déglu mu waxee, nga tontu ko. Keneen tim ku ñëw am ambition tim pour soxla ñu tim wax ak ñun, dañ koy toog mu wax ñu tontu ko, déglu ko. Waaw, ce qui est l'essentiel, lu ci mën a am, ñun nekkuñu di politique pour ay ànd ak ay politiciens. Waaw, parce que ñun Yàlla suturaal nañu, ñun commerçant yi am nañ suñu propre moyen yoo xam ne dañ koy investir di liggéey. Mais nag tim mënuñu nekk ci marché di liggéey tim te tim bëgg a am ak du ñu am ak relation ñu bëgg a jiite gox yi, parce que ñun dañuy fay patente, dañuy fay juuti ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te yooyu ñuy fay tey yooyu ci maire bi la jëm. Kon tey maire bi fi toog tey foog nga wax ak waa marché bi. Waaw, non, jafe-jafe yi moom bon mën naa am bari na quoi, comme ni ko ñëpp waxee rek. Bon, jafe-jafe yoo xam ne si ay affaire saleté, parce que tim fii marché bi ñun ñooy bale suñu bopp. Sama gars yi ñooy bale suñu bopp, dañuy wut ay ñuy bale chaque jour. Bu ñu balee ñooy joxe kenn ku ne 100 100 100 fay leen. Bon, yooyu si jafe-jafe yi la bokk. Beneen jafe-jafe yi itam am na branchement Senelec yi, am na yoo xam ne ci baaxul, dafa yàgg. Yooyu yëpp jafe-jafe la, kenn jàppale ñu si. Li ma wax rek, commerçant bëgg-bëggam bariwul, parce que da nga koy fekk mu am as tuutam ñëw investir. Ki nga xam ne ci am lu muy investir, am bëgg-bëggam, am lu mu yoree, kooku kon du soxla ci politicien dara quoi. Mais tam comme quoi que comme ñoom ñoo ñu yilif mooy, parce que boo fi nekkee tim ak ala kuli àll ak ku mën a nekk maire mooy yilif marché bi. Léegi nag yow mi yilif marché bi, gars yi di fay patente, di fay juuti, ah ñooñu tey war na leen bàyyi xel bu ñu amee jafe-jafe. Yaa ngi dégg, ñu ñëw taxawal leen ci wàllu set setal, ci wàllu bale, ah ci wàllu daal kii bi installation yoo xam ne ci baaxul yëpp. Tey jii ñoom maire bi ñoo ko war a def. Mais bu demee ba commerçant yi di bale seen bopp, ah di fay ñi tudd mbalit mi, loolu tam yaa quelque chose quoi, neexul quoi. Waaw, ki jaay, merci.